Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci baaxee gim nu baaxee Sëriñ Tuubaa, di sant it sëriñ bi ci baaxe gim nu baaxee Sëriñ Abdoulahi Lahad, di ndokkeel sama doomi sëriñ yi ma dendal ci sunu bisu bopp bi nga xam ne noo ko bokk ñoom, di bisu bokk yëpp, di bisu murit yëpp, di bisu jullit yëpp. Sëriñ Mahmoudan, noo ngi jokk li nu bokk te mënuñu ko séddoo, muy Sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ Moustapha noonu. Xam nga da nga maa ñaan ay kàddu far Sëriñ Moustapha egsi, ma ne la moo ma ko gën a xam te moo ma gën a xamee li muy wax, waaye nag ndigal moom sëñ ca bañ la. Moo tax li ma ci sànneeku si néew ma di ko sànni, waaye du ko war a wax, du ko mën a wax.
Ah kay, xam nga de, xam nga bu baax sax.
Moom nag seere yi ma ciy seere yu gàtt lay doon, waaye yu dëggu lay doon. Bi ci jiitu mooy bi sa waajur wa Seex Abdul Xaadir seere woon ci moom. Benn bi mooy kero ca bi xew-xew bi amee te ñu yónnee ci moom di ko ko yëgal, ñu fekk ko fa muy diyaale ak boroomam, di ñaan ñaan ña muy ñaan, ñu ubbi bunt bi fekk ko fa, ñu wax ko xew-xew bi. Mu ne laq na ngërëmul Sëñ Tuubaa te bu demee dana xam ne liggéey na Sëñ Tuubaa, waaye dana ko fay. Ñu teg ci fan yu néew, muy jamonoy nawet, mu toog ci werandaa bi jamonoy bëccëg di nuyoo, jekki-jekki am peex mu sedd guy ñëw. Mu daal ne ngan nga ñuy ganale Sëñ Abdu ca àjjana day moo wàll si ba ci nun ñi ñu jot ci mooy peex mi. Bi ma koy ñetteele nag mooy seere moom mbokk da caa gën a wóor, surtout ko bokkal Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdul Xaadir ne dafa am ñett yoo xam ne day ko yóbbu bàyyee ko Sëñ Abdu, moom la ko Yàlla jagale. Xel mu rëy mu ànd ko fit, ak tab gu ànd ak wërsëg wu dul jeex, ak daraja ju ànd ak woyof. Ndegam moom mi nga xam ne nag 3 weer rek la ko mage, ñu ànd ci jamonoy tuut tànk ba àgg fii ñu àgg, mu xam ko xam gu wér. Ndegam moo ko mën a seere seere ko nii, loolu ñëpp mën nañu dugg seere soosu.
Wér wér sax.
Te moom kenn ku ne ci nun, ci sun kër yi waajur yii, boo ànd ak sam xel lool da ngay defee ne Sëñ Abdou Lahad moom rek la fi nekkal. Boo xëyee gis bagage yi ñëw, bu guddee nga gis bagage yi ñëw. Bu yàggee da ngay defee ne moom kilifa googa rek la Sëñ Abdou Lahad nekkal, ndax daa jàpput ne dara dana fi teew lu moom. Lu fi xëy yendu ba ngoonee fanaane, lu fi fanaan luñ fi ñëw te yëgu ko, bu xëyee yóbbu ko, day séddale rek, dara du fi taaw. Ba tax na da doon wut ngërëmul Sëñ Tuubaa ci doomi Sëñ Tuubaa yi, di wut ngërëmul Sëñ Tuubaa ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ne woon njariñ, di wut ngërëmul Sëñ Tuubaa ci magi Sëñ Tuubaa yi fi sëñ bi bàyyi woon, di wut ngërëmul Sëñ Tuubaa ci bokki Sëñ Tuubaa yi, te muy diggante kër borom Saam ba kër Sëñ Masamba, di wut ngërëmul Sëñ Tuubaa ci alxuraan mi mu gënoon a bëgg ba wutal ko kër mu doon seereem ñu def ko fa tey, waaye di wut ngërëmul Sëñ Tuubaa ci xasida yi ba waxtu bu njëkkatee xasida sa xel dem ci Sëñ Abdul Ahad. Kon nag ñun mënuñu koo fay, waaye noo ngi ñaan Serigne Touba mi mu doon liggéeyal te mën koo fay, mu fayal nu ko ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàgg koo màggal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ah, yow kat da nga cee dolli ndax seede yi Sëñ Abdou Khadre yi nga xam ne
Yooyu bokk tase.
Waaw.